Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen masawu. Wax ji du bari. Lii ngeen di gis, xam ngeen ne am na lu rax ci yëf yi. Bu njëkk mooy siif bi, siifaate di siif alal jàmbur. Bi ci des dafa rax ay règlement de compte. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci suuf. Seetaat li ñuy def, nañu seetaat li ñuy def. Man daal loolu laa ci doon wax. Te lu waay mën ci wax ak ci xam-xam pour jàmm am, nanga ko def. Soo ko mënul, bañ a wax safaan ngir Yàlla. Jërë ngeen jëf. Jàmm amul lu ko gën fii, amul lu ko gën àlaxira. Lu ne mën nañ ko régler ci réew mi, ba mu des nag siif alali jàmbur, ba mu des nag sàcc di ko dunde, ba mu des nag toj ay magasin yoo xam ne yu ci ëpp sunu njaboot yee ci liggéey. Tey mi ngi nii tëj. Kañ la ko seen borom di tijji? Ña ca daan liggéey, kañ la ñuy reprendre? Yooyu yëpp ñu xool ko ci. Nañu seetaat li ñuy def. Defe naa ca lañ daan yem, daan nañ ca xeex, daan nañ ca kii, bon, ay daan na ca am, mais daawul yegg fii mu yegg tey. Xippi leen seen bët, ngeen xool nit ñi ñu rax ñan la. Sénégal, xippi leen seen bët. Man image yi gis naa ci loo ñoo xam ne vraiment Sonko taxu leen a jóg, état taxu leen a jóg, waaye dañ ci bëgg rek la waale ay biir. Loolu nag maa ngi leen ci woo ñu bàyyi ci xel. Te nag ñun woy politique yi lëjal nañ ñu, jël nañ ñu, sonal nañ réew mi. Élection yooyu ba léegi ñu ngi campagne, élection day jeex ñuy campagne ba élection di dégg malaat. Yii yëpp dañ ko ci rax, dugal ko ci, tëxañ ko ci. Ñiy manifester politiquement, ñun xam nañu niñ daan manifester politiquement, yàgg nañ ko te du yegg fenn fi. Daan nañ jàmmarloo it, ndax parfois ñu bañ leen, ñu tere leen ko, ñu ne dañuy def. Ñi ngi ci suuf di xambaloo xam ne di joxe ay cible yoo xam ne ci seen mbiru bopp la. Waaye nag ñun duñu tàyyi ci dox jàmm ci réew mi. Yékini mi exemple la ci. Gis nga deretam ngi tuuru. Lu mu jaar pour réew mi am jàmm, jaral nañu ko ndax mu am jàmm.